Bismillah fii niin ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil wa'd li fika Yàlla. Wajaatuka al-yawma yaa Rahmaanu muntajiyan, fawzi bima situfi dunyaaka Yàlla. Anta rahim rasi arjo bi rahmati ala ulaqi durran minka Yàlla. Anta rahim lasi arjo bi rahmati ala ulaqi durran minka Yàlla. Malik yamini waqal bisala ya maliki bila isa bin bijo din minka Yàlla. Xadasta sirriya ya qudosa mutaliyan ani wa an karadi tudara Yàlla. Anta salaamu laasi salamta kulli yawmin uyo bi nafsi bi tay in minka Yàlla.
Néegub Yàlla nag, ni ñu ko xamee ci lislaam, mooy li ñuy tudde jàkka. Ñu koy tudde jàkka ci wolof, wala muy jumaa, wala muy bépp barab boo xam ne rek dañ koo taxawal ngir jagleel ko di fa jaamu sun boroom, ak nuñ ko mën a tudde ak tur wuñ ko mën a wax. Néegub Yàlla nag di loo xam ne lu yàgg ci lislaam la, lu am wàccuwaay la ci lislaam, lu bari ay ngëneel la, waaye lu bari ay taxawaay la tamit ci lislaam, waaye ci dunduk doomu aadama. Kon ci kaw noonu lañ bëgg a joxe tuuti rek ak fàttali ci néegub Yàlla ak solo si nga xam ne am na ko, wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko lislaam jox, waaye teggin yi nga xam ne moom la néegub Yàlla laaj. Ndax barab bu nekk am na nuñ fa war a nekke, waaye barab bu nekk tamit am na lum laaj. Ñu xam ne nag, mbokk yi, liggéey bu mel nii muy taxawal néegub Yàlla di jumaa wala jàkka, lu am solo la. Lu am solo la ndax daf ñuy jàpp ndalal ñu mën a jooxe ponk bi ëpp solo ci lislaam, muy julli. Wax nañ ne sunu maam Aadama, boroom xam-xam yi am na ñuy wax ne jëf jim njëkk a jëf ci àdduna bi ko fi Yàlla wàccee mooy taxawal jàkka wala barab bu ñuy jaamoo Yàlla. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom it niñ ko xamee, bi mu demee almadina almunawwara, ba mu fa daataan àgg sax, yéen a ngi dégg yéen ñëpp li ñuy tudde masjidu Quba, di dégg jàkka ja nga xam ne moom la taxawal ba mu àggee Madina. Loolu lépp day wane histoire bu jàkka am ci lislaam ak yàgg gu mu yàgga yitteel lislaam, yàgg gu mu yàgga yitteel ñuñ lislaam. Loolu nag lépp li muy wund mooy wàccuwaay bu mu am ci sunu diine. Foog naa li ma ci wax léegi rek doy na ci Mooy wane ne ponk lislaam bi ëpp solo muy julli, ginnaaw ñaari baati seere yi, barab biñ koy mottulee di ko fa defee, foog naa barab boobu tamit solos ponk boobu da koy yóbbaale. Waaye ci biir wàccuwaay bi tamit dañuy gis ne sun borom subhaanahu wa taala dafa bari lool lu muy jël jàkka wala juma di ko laaf, niñ koy waxe, wala di ko sësale, wala di ko dendale ak turam wu màgg wi subhaanahu wa taala. Te loolu lépp ngir teral ak màggal ak yëkkati la ci jublu. Boo demee ci Alxuraan, foog naa su ma juumut, baatu jàkka rod na ci lu mat 28 yoon, lu mu gàtt gàtt. Waaye bari na ci barab yoo xam ne suñ boroom da koy sësale aku turam. Loolu nag teraanga la akuk yëkkati. Lu mel ne wa annal masajida lillahi, suñ boroom ne jàkka yi wala jumaa yi kenn moomu ko, Yàlla moo ko moom. Am na barab yu wuute yu mel noonu ci Alquran, lu mel ne innama yaamuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil axir, ba aaya ba jeex. Waaye foofu li ma fi bëgg a wax rek mooy sësale gi muy sësale jumaa ak jàkka ak turam wi, ngir lépp rek di ko firndeele fonk gum ko fonk ak bëgg gum ko bëgg. Wa man adlamu mimman manaa masajida Allahi an yuzkara fiha ismuhu. Loolu tamit ba tey firnde la ci rek li ma doon wax léegi, muy jàkka sunu borom fonk gi mu ko fonk ba daanaka fu mu ko tudde rek sësale kook turam wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na, muy xadis boo xam ne xadis qudsi la, sunu borom di ci wax naan: inna buyuti fi ardi almasajidu. Maanaam sama suuf si, sama néeg yi, man su fekkoon damay am ay néeg ci sama suuf si, sama néeg yooyee mooy sama jàkka yi. Kon jàkka mooy néegub Yàlla niñ koy waxee. Muy ba tey barab bi nga xam ne moo gënal suñ borom ci kaw suuf. Barab bi gënal suñ borom ci kaw suuf mooy jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ahabul bilaadi ila Allahi masajiduha. Maanaam barab wala wàccuwaay wala dëkk wala réew wala noo ko mën a tudde, barab yi gënal Yàlla ci kaw suuf si mooy jàkkaam yi. Maanaam suuf si la cay ay jàkka mooy barab ya gënal suñ borom. Te ku ne xam na ne suuf si bari na ay barab lool, kenn ku nekk ak la la ca yitteel, waaye suñ borom moom la ko ca gënal mooy jàkka yi. Kon sësale gi suñ borom di sësale turam wi ak jàkka, ak nekk gi mu nekk di barab bi gënal Yàlla, day firndeel wàccuwaayu jàkka. Waaye nekk gi nga xam ne jàkka nekk na ko di barab bi nga xam ne fi la ñuy jooxee ponk bi nga xam ne moo ëpp solo ci lislaam, di farata ji ci jiitu muy julli, nga xam ne dañ koy baamu juróomi yoon ci bis bi. Foog naa lool tamit firnde la ci solo si nga xam ne jàkka am na ko. Te julli, ku ne xam na ne mooy diine, mooy lislaam, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: alsalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Am fu muy waxaat ne rasul umuuri al islaam wa amuduhu alsalaa.
Kon loolu day firndeel ne julli kon mooy diine, mooy lislaam, ndax ku ko taxawal rek dañuy jàpp ne sa diine taxaw na, waaye ku ko màbb wala ku ko taxawalul rek sa diine daanu na. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci wàll woowoot mën nañ cee dellu ci fonk gum fonkoon jàkka ak yitte jum ko joxoon. Yaakaar naa ñaari jumaam yi nga xam ne mooy jumaa ji ci Tuuba ak ja ca Njaareem, nga xam ne defar nañ ko ba mu sotti ci kanamam, ji nga xam ne tamit moo nekk Tuuba, nga xam ne ginnaawam lañ ko defar, tam joxe woon ci ndigal, mu bokkoon ci ay naalam ak i mébétam yu mu fi bàyyi. Loolu day tegtale na kon kat moom it mësta desal ginnaaw jàkka, mësta desal ginnaaw jumaa. Kon ñu déglu noddu gi te ñëwaat.
Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
وفرع منه نعما لا تنحصر ولا تدخل تحت أعداد، غاية محصولاتها الفوز بالخلود في الجنان والنظر إلى وجه معبود العباد. وصلى وسلم على خير مناد لهذه السعادات نادى، سيدنا محمد الذي يسعد من لبى دعوته ويبور من خالفه عنادا، وعلى آله وصحبه الموضحين للطريق لمن جاء بعدهم من أهل التوفيق. أما بعد، فيا عباد الله، أجيبوا داعي الله النصيحا بالتوبة إلى الله توبة نصوحا، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. واصبروا على إقامة فرائضه التي فرضها عليكم، دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم. واحذروا من تضييعها، فإن في تضييعها تعرضا لهلاك مضيعها. فمن قام بها على سنة رسوله الكريم أجاره من عذاب نار الجحيم، وأحل له رضوانه في جنة النعيم، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها، فهبوها أكبر من أخواتها وأجلها، لأن مقامها في العبادات مقام الرأس في أعضاء الذات، ففرغوا لها القلوب محل نظر الرب.
وطهروا لها الثياب والأجساد تفوزوا بالقبول والقرب. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر. وفي الحديث: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. وأكد شيخنا أحمد الخديم رضي عنه الأول الآخر والباقي القديم فرضية الصلاة ومكانتها الخطيرة جدا في الإسلام قائلا: قد صح أن الصلوات الخمس فريضة حكما وقيتم لبسا بالذكر والسنة والإجماع، فمن يكن منها على امتناع جحدا لها فهو كالمرتد في الحكم يستتاب جيم العد، فإن يتب يترك، وإن لم يتب نقتله بالسيف بضرب الرقب، إلى آخر ما قال في حق هذا الرجل من حرمانه من الغسل والكفن والصلاة عليه ودفنه في المسلمين واستقبال القبلة به وغير ذلك من حقوق أموات المسلمين. وقال أيضا: واعلم بأن أفضل الطاعات صلاتنا في أول الأوقات. رضي الله عنه وجزاه عن المسلمين بشكل خاص وعن العالم كله خير جزاء. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين. الحمد لله المحمود في أرضه وسمائه، المشكور فيهما بالجم من نعمائه، صلى وسلم على خير مبعوث لنشر الحق وطي الباطل، سيدنا محمد وابل الخير الهاطل، وعلى آله وصحبه الذين صيروا جيد الشرك شر عاطل، الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم ورضائه توحيده وإدامة شكره وثنائه وصيانة ودائعه وإقامة شرائعه في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المعهودات على وفق شارعها المرضية في كل بكرة وكل عشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وإياكم ومبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناهيه أو باستخفاف بأوامره في الأوان، أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. وفيما يتعلق بالمساجد يقول ربنا تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
ويقول أيضا: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وورد في الحديث القدسي عنه تعالى وهو الحميد الولي: إن بيوتي في الأرض المساجد، وإن زواري فيها عمارها، فطوبى لمن تطهر في بيته وزارني في بيتي، وحق على المزور أن يكرم زائره. رواه أبو نعيم عن أبي سعيد الخدري. وفي الصحيحين: من بنى لله مسجدا بنى الله له كهيئته في الجنة. وفي رواية: بنى الله له بيتا في الجنة. وقال شيخنا الخديم: حصونكم معا من الرجيم ثلاثة، فلتفهموا منظومي: أولها المسجد، ثم الثاني دوام ذكر الله يا إخواني، ثالثها تلاوة القرآن بالطهر مع تدبر المعاني. وفقنا الله وإياكم لطاعته، وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه، وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak bis bu tedd bi ñu nekk. Di ñaan Yàlla mi dara tëwut, lim dige ci weeru koor te dig ko ñi nga xam ne ñooy woor weeru koor te di ko dundal, Yàlla bu ñu ci dara ump. Te suñu jataay bi it Yàlla na bu mu doon suñu mujjug jataay. Di yëkkate ay kàddu yu gàtt rek ci turu Serigne Cheikh Mbacke Lo mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu woote nit ñi wuy si ko. Kàddu yi nag la ca jiitu nee na mooy ak cant, cant goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala la koy jagleel, ndax xam na ne lu sotti rek Yàlla la neex mu sotti. Ndax lii day wax dëgg Yàlla bu sottee ak leneen lu mën a doon sax manees naa wax, damay wax ne Yàllaa tax, waaye lii moom da cee gën a doonati firnde. Ndax wax dëgg Yàlla naal bi yàgg na lool, waaye nag lu jot rek yomb. Mi ngi sant bu baax a baax a baax borom bi subhaanahu wa taala, di sant it Serigne Touba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu wasila te mat ko sëkk. Tey jël cant googu nag di ko teg ci loxol Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, ndax mooy borom dëkk bi. Mi ngi koy sant bu baax a baax, di jaarale cant googu nag ci loxol Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, ndax ku ne xam na ne Yàlla dogal na bi nga xamee ne liggéey bi sotti na, njëkkoon nañ koo def luy nuru ak ubbi, waaye ba loola jàlleet ku ne xam na dëkk bi nu muy doxe, dafa am ay réalité yoo xam ne nuróowu ko dëkk yu bari. Muy dëkk bi rëy na lool, waaye kër la, genn kër la goo xam ne dafa am boroom, lu ko ca neex rekk moo cay am. Te ku ne xam na ne kër lépp loo am pas-pasub def ko ca, ak lu muy nuru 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 lu rafet, lu muy nuru nuru lu baax, amoo sañ-sañ ba te boroom kër ga joxu la ci ndigal. Moo tax bi liggéey bi sottee yëkkati na caabi ji dem ba ci kilifa gi, mu teg ko ci ay loxoom di ci xaar ndigalam. Ci ndigalam lañ ko ubbee tey jii ci teewaayu Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne Yàlla dogaloon na ne moo teg si woon xeer wi. Kon loolu it lu am solo la te mat a fàttali. Kon nag nee na mi ngi sant Yàlla, di sant Sëriñ Muntaqa, di sant Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saalihu, waaye nag di sant mbokki boppam yii, di jël cant googu di ko teg ci loxol Sëriñ Fallu Lo mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Maxtaar Binta Lo. Nee na mi ngi koy sant di ko yóbbante ak cant goo xam ne da koy ñaan mu jottalil ñu ko Sëriñ Cheikh Jaaja Lo mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi yépp. Kon mi ngi sant njaboot gi yépp, bàyyiwut kenn. Waaye nag di sant dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi moom dafa insister lool ci seenu cant. Xam naa nam ko yéenee ci xolam, man lott naa ngir wax ko ko, ndax baamu gum bari lu mu koy baamu ci aw làmmiñam. Nee na mi ngi sant mboolem dëkkandoo yi, ndax déggal nañ ko te topp nañ ko te.
Nangu koo topp it ca lam leen woote, dara génnu ci lu baax, ànd ci ànd te Yàlla rek tax. Kon nee na mi ngi sant dëkkandoo yi yépp, bàyyiwut kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ki jege ak ki sori, ñépp mi ngi leen di sant, di ñaan Yàlla rek lii nga xam ne ab liggéey la bu sotti mu tege ci seeni loxo, ñoom dëkkandoo yi di dëkk yi, Yàlla nañu Yàlla may kàttanu ñu mën koo téye, sàmme ko na ko Borom bi subhaanahu wa taala santaane, ndax amatuñ droit yu baree baree bari. Xañ na am na luñ sañoon te sañatuñ ko, ndax kuy wër di wër ba Yàlla ñëw gane si la nag, amatoo, wëratoo am feneen soxla. Te bu ma nee Yàlla gane si ñu, mooy Yàlla ab néegam ci lañ toog. Kon nag Yàlla dëkk si na ak ñun, ak doonte dana xaw a rëy ci ay wax, waaye Yàlla wàcc na tey doon gan ci ñun, gan goo xam ne dafa fas yéene dëkk. Te dëkk googu nag dafa am lu muy laaj ci worma, am lu muy laaj ci yitte. Loolu lépp nee na mi ngi sàkku ci mbokki dëkkandoo yépp ñu maase xame ko noonu te ràññatle ko. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lu manqué ci kàddu yi rek suñu xel mu dëng la, waaye lu ci matit ñu sante ko Borom bi subhaanahu wa taala, te xam ne nu mu rafete rek sëriñ bi ay gënoon naa yéene lu rafet loola. Loola moom xam nañ ko te Yàlla rek lañ koy seereel. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
منك يا الله. يا واحد عليت دارين منفردا مع المنى بآسي سن منك يا الله. لك التجائي بما لاختير يا سمدي، بسرا لجملة من أحببت يا الله. أرضيت يا قادر المقصول مندلئا إلى سوى ما لك تعميد يا الله.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.